Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Est-ce que jotul tamit waajur yi yaraat xale yi? Ndax it yaakaar na ay xale yu am 16 ans, 17 ans ñu ci lu ni mel, man mii ëlëm na ma wax fa dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga xale yu am 17 ans, am na ñu leen gën a tuuti sax, 5 ans, 6 ans ba 4 ans. Gis nga li am solo, yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Xale yi nañ leen yar, jàngal leen alquran, yee leen. Sunu yeewoo xam ne loolu duñ ko def. Waaye foto sa bopp di njaalo, loolu lu ko jar? Su dee looy ut la jar, dara jaru ko. Su dee dangaa bëgg siiw, dara jar. Nit dafay seet liy defar comportement am ëllëg, mu jël loolu. Fexeel ba sa bopp ci dugal lu ci nekk. Waaye parents yi ñoo démissionné ci yar bi. Papa bu xëyee mu ngi ca dam kay, mu ngi ca dam kay ba, yaay mu nga ca table di ci kocc kocc. Xale ba, xale baa ngi ca bal ba, xale ngi ca bal ba, moom it topp bal bi rek. Loolu du àdduna. Àdduna dañuy yee xale bi, yar ko ba nga xam ne bu ëllëgee dana xam ni muy def. Yàlla, yonent bi dafa wax ni ki yor xale wuy na ko yaay yar, na bàyyi dundal. Bu ko dundalee 18 ans, wàcc na ko, dootu ko dundal. Xanaa boobu handicapé na ci handicapé boobu, bàyyi bee koy dundal ba muy màgg. Bu dee xale yu jigéen, dañ leen dundal bañ am jëkkër. Suñu amee jëkkër nag, jeex na, wàcc na.
Léegi tamit, est-ce que tamit yaakaar naa ni li ñuy wax naan mujjum jamono it, yaakaar naa laaj boobu it danaa ko indiwaat, ndax it da oustaz yi dañ ni ay signes, waaye mu mel ne ba léegi signes yi ñu ngi apparaître. Est-ce que tamit jotul temm ci mujjum jamono? Yaakaar naa li des bareetul xanaa.
Mujjug jamono de xaajul. Mujjug jamono xaajul, xaajul laa la wax. Li tax ma wax la ko, ku dee sa àdduna tukki na. Ku dee sa àdduna tukki na. Àdduna kenn ku nekk, ku dee rek sa àdduna tukki na. Ku nekk sa àdduna, bu sa boo dee rek jeex na. Waaye tukkil àdduna pour ñëpp des na lu bëri. Dañoo bon rek, saay saay rek, yàqu rek, boo koo dugal ci tukki àdduna. Mais tukkiwul àdduna, tukkiwul àdduna, tukkiwul. Ah, tukki lan? Des na lu bëri, des na lu bëri de, xaajul sax.
Oustaz, ba léegi nii foofu la ñuy taxaw ci li xew Mbuur. Dañuy gis ne comme ni nga ko waxee léegi, parents yi ci bari tey jii nii, sa doom bu juddoo sax, balaa ngay def dara ngay fexe mu dugg ci école yi seer nga koy fayal. Léegi nga war ko njëkk a jàng dundam alxuraan jiitu ci, ñu yar ko yar boo nga xam ne bu ëllëgee fépp fu mu dem jikkoy tedd yooyu lañ lay yóbbaale. Ba dañuy complexe sax ne sa doom ko dugal dara doo tekki.
Waaw, ko dugal daara du tekki, tekki xaalis xanaa, xaalis rek. Waaye ku dugal sa doom daara, ñu jàngal ko alquran, yar ko, yee ko, kooku fa qallama yarxabu fi ma inda naas, fa qallama yarxabu fi ma inda naas. Néew na mu xemmem li ci loxo bi. Jàngal xale bi, yar ko, yee ko alquran ni mu mel. Waaye nag boo koy defee ci daara, jox ko ko mel ni Iran mu di ko jàngal, te man maa gën a bëgg xaalis yëpp, yëf yi du sotti di. Maa gën a bëgg xaalis ñëpp, ñu jox ma ko, ma di ko wutloo xaalis, di wut xaalis, may ñuy wut xaalis, ñu ñett, ñu ñaar ñëpp. Waaye bu fekkee dafa fekk man ma mat li ma doon, doyloo Yàlla, wéeru ci Yàlla, jàpp Yàlla muy sama ndimbal, soo ñëwee dinañ ànd ci loolu. Ñaar ñaa nga nekkale Aline la tudd, kii Saliou. Daara sëñ Babacar kenn du yelwaan, kenn du yelwaan. Ah, yëguma ko de. Kenn du yelwaan.
Tedd. Kenn joxu leen lekk, dañ koy wuti lekk. Léegi-léegi mu fekk Ayda Jàllo bu beccu cuur bu sëñ beccu, ajjuma bu jot mu yónnee fa añ, ajjuma bu jot ba bii mujj ci bii ci mujj nga yónnee ay bernde yu bari, bernde yi du jeex. Waaw, loolu kay boo doyloo Yàlla mu ñëw. Boisson, ndox ak beñeek lépp ak ñaari booli ci ceeb, booli ceeb, booli tufe, mu indil ko daara. Mais loolu ngay gëm ne mën naa nekk. Mais boo nekkee fii di saraxoog, di yërëmtaloog, di yoot ak di dem ci nit ñi, mais doo fa jëlee dara, doo fa jëlee dara, te dañ lay yeb. Soo mënee jàngale ngir Yàlla nga def ko, soo ko mënul nga bàyyi ko. Soo mënee def ngir Yàlla defal, soo mënul ngir Yàlla nga bàyyi ko. Nit ñi amuñu dara, amuñu dara, dara lañu amul, dara amuñu ko. Suñu la soo leen yaakaaree, laa ilaha illallah, amuñu dara. Kon nag nga jël Yàlla rek muy sa ndimbal, jël Yàlla muy sa wéeruwaay, nga fas yéene yor sa daara.
Ba léegi nii xam naa foofu la ñuy taxaw, comme ni nga ko waxee nii, comme ni ngay waxee chaque jour yow ci doomi daara gi nga nekk, liberté gi nga am sa bopp ak indépendant gi nga am sa bopp, ba wéeroo ci kenn ku dul Yàlla, nga xam ne loxo boo mënti wéeru kooku ci loxo Yàlla la wéeru, ba gëm ne yow Yàlla rek moo la mën a jëriñ, Yàlla moo la mën a lor, kenn mënu laa jëriñ, kenn mënu laa lor. Te dañuy gis ne ustaas yu bari léegi dañaa dem ba joxatuñ leen crédibilité, maanaam joxatuñ benn crédible, ndax ñoo ngi rang ci buntu ministère yi, ñoo ngi rang ci buntu député yi, ba lu ñuy wax sax nit ñi dootuñ leen déglu. Maanaam xol man li nga doon wax mu mën a jëriñ doomu aadama bi sax, nit ki mënutul yëg sa gëm-gëmu, ndax li ngay ñëw ci moom di ko sàkku ci moom.
Waaw, loolu Loolu ñàkk xam li nga yor la, ñàkk xam li nga yor la.
Même doy di daal.
Waaye yonent bu ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, waay waay, loolu doy na alal. Ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba xam ko, man koo firi, xam lépp, ba pare dem samp daara di ko xam ne kooku gën ñi deful li mu def. Waaw, loolu doy loo bëggati? Yonent bi nee na yaa fi gën, looy bëggati? Am da ngaa defe ne ngëneelu alal la, wala ngëneelu daraja la, wala ngëneelu xaalis la? Non, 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 du loolu de. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Jeex na. Su fekkee nag yow dangaa gëmul loolu, ah, mu ngoog. Mais boo ko gëmee da nga dem, da nga koy gëm nag. Waaye nag njëlbeen gi day métti. Man dem naa bay lekk mburu mu wow am sànqalañ, sànqalañ, ma di ko faxas, di ko faxas, mburu bi bëgg a jeex, ma fay làmp bi kamaj ne ko karaj yëy. Ay, loolu la ci ne ma fay làmp bi yëy sànqalañ ak mburu. Bu araamee wax ma, yéen ñii di seetaan, bu araamee wax leen ma rek. Lekk naa loolu, dama ko fekk ci taabalu kaat, palanteeru kaati. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Ma jël ko di faxas, di faxas, mburu mi bëgg a jeex. Maa ngi xiif, maa ngi xiif, dama sonn xiif. Ma jël bopp mburu ba sex ko, yéey ko ba mokk, ma naan bi doon ndox bi ma yoroon, dama uti waa ndox, parce que moomu mën a sauver, moom rekk ma mën a sauver. Daan naa jënd gerte bu ànd ak xott, xott gerte xott laa de boole xotti yëpp yi Pour mu sakkan, parce que 5 dërëm laa yor.
pour mu sakkan.
5 dërëm, 5 dërëm bu ma ko xoolee du sakkan de. Ma boole ko yëy ko, yëy ko ba mu mokk, ma naan ndox. Booba maa ngi jàng ci ku ñuy wax Serigne Moussa Diop, góor gu ma bëgg, ku ma bëgg, ak Pa Assane Diop ak Pa Malick Faye ak Pa Ndiaye Téere, ci ñoom laa daan jàng. Waaye gis nga yooyu yëpp day jeex. Am na maire bu xees ndeysaan bu daan jaay gerte caaf. Su ma seetee caaf li day rafet, waaye bu ma ko jëndee du bëri. Ma jënd.
Ba benn bés, ndeysaan, soxna Umul Xayri si ku baax, sama yaay ju baax, ku ma mosula tooñ, mosuma tooñ, mosuma tooñ. Mu ne waaw, maam Kumba Luum li ko wax Ibrahima Ndaw de baax na ci suñ xale yi, dajale na ñëpp yor leen ci daara yi. Mu ne ko ak xamoo ne day woor itam di. Mu ne ko woor, mu ne ko, mu ne Fatou Gueye indil ma bool. Fatou Gueye indil ko bool, bool bu jaune wala bu xonq wala bu jaune yooyu, mu indil ko. Mu di ma tibbal añ ndogu bu lu may ndogoo de, ma dugal ci néeg. Ba ma demee ba nga xam ne ma ne daal lii daal mère umu nelaw na, ma ne lii daal gis nga wéeru daal da ngay seeti gannaaw borom dawee naa wéeru ci Yàlla. Di delloo bool bi, ma delloo bool bi, kenn tibbatu ko, kenn meere ko daan tibb tibbatu ko, ndax bi mu faatoo laa ko delloo, ma delloo lépp doyloo Yàlla. Waaye mère umu ah kooku beneen jigéen la, mooy borom waañu yi, mooy borom waañu. Di durant muy dund mësuma xiif, mësuma xiif. Man Yàllaa def rek, doomi sëñ Babacar dañ maa bëgg rek, Yàllaa ko def rek. Soxna Umu Xay rek, sëñ Mansour ak sëñ Abdou, sëñ Abdou moo waxoon, moo ne kër gu ne am na jinne, waaye Iran Ndaw mooy jinne kër gu mag, mooy jinne kër sëñ Babacar Si. Toogaat ba mu yàgg maag doomam, mu ne mu woo ko ne ko ah bàyyil xel Iran de, mooy seenum tuur de. Mu ne ko waaw. Mu ne woowaat ko, mu wuyu ko, mu ne ko mooy seenum tuur yii ti wax na ko ci mbooloo. Sëñ Mansour ne moo yor sama daar ji. Sëriñ Cheikh ne nekk Alxuraan na nga fal ba léegi. Daa romb sama kër ci àll bi, man dong maa fa tabax, kenn ne ko lamp yooyu tàkk. Mu ne ko moom fii, ñu ne ko Iran Ndaw. Mu ne kuy kooku? Ñu ne ko moo yor daara yi sëñ Babacar. Mu ne fii nekk Alxuraan na ngi fal ba léegi. Sëñ Pam Malick dafa romb jëm Gunjaan, gis ñuy tabax, mu ne ah kii falu na de, kii sëñ Cheikh wax lii bu arrêté ci moom la. Sëñ Pam Malick, sëñ Cheikh ci la commencé di ma yónni xaalis bëri, di ma booleeg maam Maodo. Maam Maodo doomam la.
Sëñ Cheikh Al Maktoum.
Maktoum feni lan mu jël di ko yónni xaalis bëri, ne ko bu bésu daaraam jotee ak bésu Cees bi yónnee ko xaalis. Bi muy dem di wuy ji boromam, man la dénkaane, man mii la dénkaane, parce que xam nañ maa yor seen daara yi bàyyi. Bon, sëñ Cheikh loolu la wax, sëñ Mansour loolu la wax, sëñ Ab loolu la wax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moom soxna Umu Xayri kay beneen jigéen la, dafa baax, dafa baax, dafa baax. Xam nga baax, baax mi ngay dégg moom la def. Mu ngoog, baax du weesu baax, baax na. Waaw, moom daal mu ngi noonu.
Oustaz, macha Allah, ba léegi bu ñu dikkaatee ci actualité, xëy na bokk na ci jeudi la tàmbali ci 18h, yaakaar naa télé bii ngay liggéey muy Sen TV, nga xam ni émetteur bi dañ ko dagg ci canal, dañ ko dagg aussi ci TNT, doxatul. Ndax it problème mu dañ ni Ahmed Aïdara du revue de presse, du revue de titre, mu revue de presse, revue de titre. Sénégal ni waxoon naa la doo ko def, nga def ko, kon dagg signal bi. Est-ce que lan mooy sa moo ci loolu?
Waaw, moom bu ko daggee dañ ko daggloo rek. Xam nga Sénégal fii lu fi waay def dañ la ko def loo rek. Lu fi waay def dañ la ko def loo, ku la ëpp doole la ko def loo. Mais qu'importe, dagg na ko, affaire am la. Gis nga man ci sama bopp dama tayal ci Sénégal, dama cee tayal parce que daggoon nañ ko fi bu njëkk, daggaatoon nañ ko fi, bi muy troisième fois bu ma juumul. Mais loolu yoonu tool yu ñu ko def pour lan? Nañ ko dagg, du tee ñu ngi émettre di dox, parce que am na loo xam ne nag soo koy saraxu sax da ngay doyee sarax ma, parce que day am ay conditions. Booy saraxu am na conditions yu lay jox, dañ lay chantage, te chantage góor du ko def.
Gor du santaas, gor du santaas, gor du santaas mu ko moromam. Bu lu santaas dugg rek bàyyi. Man nag ah, boo ci duggee ñu ne way nañ bàyyi lii, ñu ñuy bàyyi rajo télé, rajo bi privé la. Privé ci ay kiyam ci lay gagné. Ay waxam ak jëfam ci lay gagné. Mais nañ ko wax rek ne ko bàyyil nangam ak nangam. Mais tëb dagg lii, dagg li, dagg la nga dagg, da nga koo xam. Yaa ngi dagg sa wërsëg te yëgoo ko, yaa ngi dagg sa am-am te yëgoo ko, yaa ngi dagg sa mënu la te yëgoo ko. Parce que loolu du yoon. Lu jóg rek ñu ne CNRA, lu jóg. Mais CNRA mooy lan? Mais CNRA moo yor chaîne yi, moo yor mbóot yi. Waaw, bu gisee boo xam ne def na lu dul loolu, na ko woo rek waxtaan ak moom. Waaye kanta dagg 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 dafa ëpp, parce que boo koy defaraat moo tax. Mais dagg dafa CNRA ak man daal.
Mu mel ne njëkkoon nañu avertir nag télé bi, génne woon communiqué ni Ahmed arrêtel.
Waaw, ak lu mën a am rek, nañ ko waxtaanee rek. Xam nga maccinu dimb dana tax dimba wex. Maccinu dimb dana tax dimba wex. Am na nuñ ko doon waxee ca njëlbeen bi, dootu ñaar. Mais Ahmed moomul télé bi, Bugaana moom télé bi. Ahmed dafay liggéey, man dama fiy liggéey, keneen daf fiy liggéey. Kon dañuy romb ñëpp dem ci kilifa. Kilifa kilifa la amal affaire. Su ko wooyee ñu waxtaan, mu ne ko waaw, man di dama bëggoon gannaaw Ahmed moom Yàlla def na nekk na maire, te moo bàyyi li muy wax. Boo ñu waxtaanee ko, Bougane ñëw woo Ahmed ne ko ah, dama bëggoon nag li ngay def nga di ko def, mais nga wàññi nangam nangam ak nangam, bu ko defee mu jeex. Mais boo tëbay tëb dem ci Ahmed ti nga romb kilifa gi, wala nga tëba tëb dem ci kilifa ne ko damay dagg wala nangam. Mais du noonu, da nga ko naan waaw, te nga ko waxtaan ak moom rek. Ginnaaw pare na moom, mu ngi ci mairie ba. Mën naa rafetal rek. Waaw, boo defee moo rafetal. Waaye bu fekkee ne dafa tëb dal ci Ahmed te muy njaboot, ah, Bougane du ko bàyyi noonu. Bougane dama koo xam. Bougane, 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 ay Bougane ni ma ko xamee. Boo xoolal nga bëgg a nangu yëfam, not ko, nga not ko ko gën. Bougane si yo to Bougane beneen affaire. Nit da ngay waxtaan ak moom rek, parce que kilifa la nag. Bougane kilifa la nag, kilifa la, kilifa gu mag la, du kilifa gu ndaw. Moo yor télé bi, moom moom rajo bi, moom moom yu bëri. Donc kon nag gannaaw kilifa la, te yow it kilifa nga, te yow mii kilifa li nga yor moomoo ko, moomuloo ko, da nga fiy jóge. Sénégal dafay jógee, xaw ma kan la nag, tudduma kenn, waaye dafay jógee de. Ku fa nekk da nga fay jógee. Mais Bougane du jógee fii. Kon da ngay xam ne li nga yor moomoo ko, kii moo yor li mu moom. Waaw, Bougane a yor li mu moom, li mu moom moo ko yor. Yow nag moomoo dara. Yow fa nga nekk ay nit nga fa nekkal. Kon buñ la waxee dara, demeel xel, demeel sago, demeel xel, demeel sago. Li nga demee xol baaxul, te lu ñuy nettali lay doon. Mais nag xam nañ ni Bougane moom lii de. Waaw, moom moom lii, waaye léegi moomu ko. Moo tax muy wax li muy wax li, waaye bu ko moomoon du wax lu li muy wax.
Ba léegi nii xam naa foofu dañ ci taxaw, ndax gis nañ comme ki nga wax Babacar Diagne, dañuy wax ne sax moom ba mu retraité yàgg na, daanaka instant bi existence maanaam saxatul. Li mu jiite sax CNRA amul droit sax di ñu jàng, nee nañ pour war a couper, maanaam dafa war a régulier rek. Waaye gis nañu boobu ak léegi dafa mel ne bu yàggee affaire yi acharnement yi, ndax yemu ci bu daggoon kese am ci, waaye dafa woo sax waa Canal, ay Mansour Diop dégg nañ ko démb mu siy wax, xaw ma barki démb, mu ne dafa woo waa Canal sax pour wax ñu couper foofu noonu, te waa Canal Bougane daf leen fay xaalis bu mat sëkk pour ñoom ñu koy jàllale foofu noonu ci TNT ba ci Canal yëpp. Est-ce que du bu yàggee dina leen acharnement?
Waaw, acharnement mën na koo bañ a jur, parce que ñaari kilifa su nu amee problème, bu genn kilifa nga amee xel rek jeex na. Ñaari kilifa su nu amee problème, bu ñaari kilifa ya gàtte xel rek jeex na. Mais Bougane am na xel, Bougane am na xel, parce que Liñ koy coow yëpp moo ko moom, moo ko moom. Am na xel, dana demee xelam. Li ma la wax, bu ko weddi, li muy bañ mooy ko not. Kon kenn du ko not, kenn du ko not, parce que mënoo di nekk ci jafe-jafe, ne ci jafe-jafe, ne ci jafe-jafe ba génn bitim réew, ne ci jafe-jafe ba dir si waa réew mi, ba xëy samp li nga samp. Ñu bëgg laa tegaat jafe-jafe du nekk. Te bu ma nekkoon ci beneen télé, bu ñu ma ko laaj, nii laa koy waxee. Man lii rek laa gëm. Man daal li ma gëm mooy waxtaan. Nañ ko waxtaanee, nañ ko waxtaanee mu jeex. Waaye kilifa nag kenn du ko jaay yenn yi. Boo ko defee du sotti, boo ko defee du sotti.
Macha Allah, yaakaar naa ni la ki li ma soxla sa contribution rek mooy Al Amine di woon nekkoon sa wayjur, tëral fi xadra gu mag a mag, macha Allah, di woon démb xadra populaire bi tegoon ko ci loxo Oustaz Fata Sarr. Ban mooy sa kàddu ci loolu?
Moom de, bu Yàlla taxee daal am na solo, su Yàlla taxul amul solo. Yàlla rek, Yàlla daal lu mu doon nga di ko doxal ti mu tax am na solo. Al Amin nag du joxe lu mu gëmul, du def lu mu gëmul, du def lu sell. Yow ma koy def nag yaa koy gëm. Waaye sëñ Abdou bi ma xam, la ilaha illallah, kooku du def lu mu gëmul, lu mu gëm rek lay def. Su fekkee ne nag Fata def na xadara bi, baax na. Xadaratul jumaa ñu def ko ci stade, bu fa juróom dajee sax baax na. Moom yéene ji rek am solo. Innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Na yéene ji sell rek. Yéeneem ju sell nag mën naa feesal stade. Yéeneem ju sell ak topp ndigalu ki ko joxoon, ak bàyyi xel ki ko joxoon, ak sédd ko ci. Su ko defee rek dana am ndam. Parce que sëñ Abdou dafa am benn bés ma ne ko: "Waa man daal papa, dama bëgg nga jàppal ma journée daara ji." Ma fan? Ma ne ko: "Ah, bu ñu amee date sàngam de moo ñu gën." Mu ne jox ma calendrier ba, mu jox calendrier, mu xool xool xool, ne ma baax na, bindal ko ci loxo boppam. Ne ma ne ko: "Waa ñaanal ma nag Yàlla def ci ndam." Mu ne ma: "Moo sëñ Babacar Sy, loo ko tuddee ci muy ay fen sax dana dem ci am ndam."
Est-ce que
Mu ne ma: "Xam nga lu tax?" Ma ne ko, mu ne ma: "Sëñ Babacar a tax, sëñ Babacar a tax. Loo ko tuddee te loola Yàlla tax, danga ci am ndam, ndax sëñ Babacar la Yàlla rus ba du ko rusloo moo tax." Alors que yooyu loolu baax na. Fata jàmbaar la, Fata jàmbaar la. Man maa ngi jot ay waxam, duñu gisee nag, duñu gisee de, maa ngi moom duñu gisee mukk, duñu gisee mukk, parce que man maa ko def, man maa bëggul ñu. Waaye Fata jàmbaar piir la ci tarixa bi. Sëñ ab dafa waxoon ne Cheikh Ibrahima Niass muy buuru tarixa bi.
Baye Niass.
Waaw, sëñ ab daa wax ne maa ngi kase ko weddi ko woo ñëwee ma jox la ko. Mu ne Cheikh Ibrahima Niass muy buuru tarixa bi. Seetal loolu. Rëy na. Tey dem na, waaye wax jàng fi des. Voilà. Alors que Fata daal, man li ma koy ñaanal rek mooy na góorgóorlu, na góorgóorlu rek, bañ a nag déglu, parce que su moytuwul rek àdduna tukki bi. Su moytuwul, li may wax xam naa ko, na moytu rek, na góorgóorlu rek, na góorgóorlu rek. Su ko gëmul li ma ko wax, na ko seetaat, na ko gëm, na gëm, na góorgóorlu. Jàmbaar la, sawar na, te mbir mi mu ngi koy teg ci yoon. Teg googu mu koy teg ci yoon moo koy yóbbu yoon, moo koy yóbbu fa mu jëm. Bu ko defee ñun xadara bi bég nañ ci, sawar nañ ci, kontaan nañ ci. Yal na ko Yàlla jàppale ak ñi koy.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.